Meram si cause music.
Siru Beat.
Ok. Big Mo. King G. Wala bëgg.
Siru Beat.
A ñoo koy yëngal ku si sumbele, a ñoo koy pëndal ku mu metti toppal fale. A ñoo koy yëngal ku si sumbele, a ñoo koy pëndal ku mu metti toppal fale.
MC fi tàkk yëpp lay fay par benn benn ni batterie faible. Est-ce que li may def maa ko tey? Bokk mag MC di tàkk di fay dellu sa place moo la sa pet King Ji famille yëngal game bi su mu degee tànga tegi tànk dama réew ni bala toni maa de foog yaa ngi ñi nga àndal yoroo leen gat te xamoo leen gat kon tëjal sa gat balaa ñuy làkk sa gat duñu rappeur bi ma tat game bi suñ ko moomu noppur kan xàmmee woo ma man may kan may rappeur fëkk ndaab ñëwati nañ def comme daab.
A ñoo koy yëngal ku si sumbele, a ñoo koy pëndal ku mu metti toppal fale. A ñoo koy yëngal ku si sumbele, a ñoo koy pëndal ku mu metti toppal fale. A Big Mo teew na si rap bi, a koolul kene si trap bi. A ñëpp nee nañ xene weli, a ñëpp nee nañ xene weli. A demal du jaar foofu takkas kuus jaar soñ gama kol di xamoo tus doyo kas ama pas maa da fok miroir rap jaar soñ gama kol maa da fok ngir toog lay may seen baay du mostaay public bi daw na la wóolu ñu maa nekk boy fis góolu ñu li ngeen di def ñoo koy fay lu ñuy def ñoo ko tey boy fis doon mos toog demal nga toog lakk sa mbokk. A ñoo koy yëngal ku si sumbele, a ñoo koy pëndal ku mu metti toppal fale. A ñoo koy yëngal ku si sumbele, a ñoo koy pëndal ku mu metti toppal fale.
Bana dawal mbege sama talent bi lay fete tegel bi daf ma aimé BTK moo koy seede fu ma romb ñu may bége son bi dafa nee ni tàngal bége fi ñoo fi ne def lu ne di teg lu ne nga si suu.
Big Mo doxal si gel yaa ngi koy yegg si biir jeel jox la pik ak peel wax la nel bu ànd ak leel su la la xel wax la ba ma fa jaar sa koñ maa fa jaar gama jam sànni xeer gën laa leer ma doon sa per da dama seer.
Tous tasal bit moo kay tasal.
Tus tasal King Ji kay tasal.
Tous tasal bit moo kay tasal.
Tus tasal King Ji kay tasal.
Beat.